Yàllaahu yaa man laa.
Alhamdulilah, nañ sant Yàlla bu baax bi ñu suñu Borom boole Sëriñ Tuubaa. Muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw ak àllaaxira. Nañ sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا وهو الذي سميته.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina nabiyina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen ngi bàyyi xel, di bàyyi xel site internet bi ñuy wax Leeral Xasida TV, ca Sëriñ Abdoulaye Sall mi taxaw yor liggéey bi, ak mboolem ñi nga xam ñi ngi bàyyi xel ñëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di siyaar Sëriñ Dame Fall mi nga xam ne moom la feggoo, mu nekk kenn ci njabootu Sëriñ Omar Bousso. Waaye di tàmbali nag nuyoo bi ak siyaar bi yëpp nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, xalifa général kul murit, di ko ñaan suñ Borom bi yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Waaye di ñaan tam Sëriñ Omar Bousso mi nga xam ne moom mooy toog jotaayam, kitaab Sëriñ Mbàkke Bousso tamit ko sëkk, di jàmbar Sëriñ Mbàkke Bousso, di ko ñaan te moom suñ Borom yàgg fi lool te ma ànd ak wér, moom mboolem njaboot Sëriñ Mbàkke Bousso ñëpp, góor ak jigéen ak ndaw. Sëñ Ablaye, ñi ngi lay nuyu baax nag, di santaat Yàlla bu baax mi nga xam ne moo ñu dimbale woon ba ñu fekke woon bisub bii daaw, muy laylatul mawlidi nabi, di guddi juddug Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñuy doole sant suñ Borom bi baax ci baax gim ñu baaxewaat taw feexal lu ñu bañ a mën a fekkewaat ko ren ji. Ñu ngi ko ciy sant te di ko ñaan mu dolli ñëwaat fan wu gudd loolu ànd ak wér ak mboolem jullit yi, ban mën ko fekk at yu baree bari, ba mën koo joxe ni nga xam ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu doon jàngale. Ku ne xam ne nag ñoo ngi fii ci Touba Guédé Bousso, ci résidence Alhaji Mbacke Bousso, nekk ci sawu jumaay Sëriñ Mbacke Bousso ji. Ñuy fas yéene yekk suñu kàddu nag ci guddi gi nga xam ne moom lañ dëgmal, muy laylatu mawlidi nabi, di guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gi nga xam ne mooy Yonent bi nga xam ne keroog bi mu juddoo, keroog bi mu gënee jamono la njàqare far, leer ball, xéewal yëpp di sotteeku, jullit yëpp am, mbindeef yëpp am jàmm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag, mën nañu wax ni ci ak guddi juddoom moo ngi dëppook at mi nga xamante ne bii ci la yéefar boobu ñuy wax Abraha jógoon ngir ne day mabbi Kaaba ga. Ci bam joxe ci dëkk ba ñëpp daw bàyyi ko Kaaba ga, moo jëgg jëm àndaloon muy ñayya, moom la ñuy wax atum ñayya. Ci suñ Borom aar Kaabaam gu tedd googee, at moom la ñuy wax ci la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddu, muy dëppook 571 ci juddug Iisa alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag, bisu juddam googu de bis boo xam ne bépp jullit boo xam ne Yàlla taw féexal na la nga fekk bis bi, war nga cee dolleeku bu baax a baax, ni ko suñu sang bu tedd ba Cheikh Salihu Mbacké radiyallahu taala anhu waxe ne yellu ci benn jullit nga yemale guddik Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yemale ko guddi ga ko jiitu ak ga ca topp. Nee na dara jëlu ko, jëriñu jëlu ko ci ab jullit. Te wax na itam màggal guddik Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn tëliwu ko, ndax màggal ko yomb na. Fépp foo xam ne ña ngay dajee di ngir màggal ko fa, jullit bu nekk war ngaa mën a dem nga màggal ko fa, joxe fa saw ñaq, wala nga teew ci njàng ma, wala loo fa mën ci lu baax nga def ko. Ndax nit su demoon ba mënta jàng Alxuraan sax, defe naa ne listixfaar wala salaatu ala nabi bu mu mën di doon mën na ko def, rawati sallallahu ala Muhammad, nga xam ne bokk na ci salaatu ala nabi bari doole te gàtt lool. Te loolu defe naa ne lu nit gàtt gàtt àlliwoo war na ko war man def ci jotaay yi nga xamante bi ñi ngi ko fay defee.
Suñu jàmbar ji Seexu Xadim radiyallahu taala anhu, moom mi nga xam ne bokk na ci wax ne mi ngi ko njëkk a defee Mbàkke Kajoor, ci la njëkk a defee gàmmu, waaye nag mi ngi jekkoo gàmmu dëgg dëgg, jekko gi ci Njaareem la ko jekkoo bu baax a baax. Nga xam ne moom guddi gàmmu jaral na ko lu ne ci def ay bernde, ci dajale njaboot gi, ñuy jàng alxuraan, di jàng xasida, di def bernde, lépp loo xamante bi lu baax la, ñoom ñëpp ñu taxaw ci. Ndax sëriñ bi mi ngi ko defee Mbàkke Kajoor ci atum 1882, ci la njëkk a defee laylatul mawlidi nabi, muy màggal guddig yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ci 1921 ci Njaareem ci la jekkoo dëgg-dëgg gàmmu. Loolu mi nga xam ne dëppoon ci Mbàkke Kajoor ci 1301, waaye nag bi mu ko jekkoo dëgg-dëgg nag ci Njaareem mi ngi dëppook 1339. Nga xam ne kon sëriñ bi yàgg na ko màggal, ci daan digle ñu màggal ko. Kon loolu bu ñu demee ba gis ci jamono jiñ toll, am na ñoo xam ne dañu wax ne màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy guddi gàmmu, bidaa la, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi ko fi woon. Te ñu ne lu fi yëpp yonent bi alayhi salaam bàyyiwutoon bidaa la. Loolu dafay nekk loo xam ne gàtt àll wa mënu ko romb, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne sama xeet wi du ñu maase mukk di def loo xamante ne bii bidaa la. Te ku ne xam ne ne jullit yëpp maase nan ci màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy laylatu mawlid nabi, ci anam yi nga xam ne ñi ngi koy def ngir dëppale ko ak sunna. Dëppoo ak sunna rombut jàng alquran, jàng xasida yi, salaatu ala nabi, listixfaar, fanaane tudd yonent bi alayhi salaatu ak tudd suñu borom subhaanahu wa taala ba set. Defe naa ne loolu lu ko gën a rëy ci ab jullit ci ak dundam amul. Kon loolu bu fekkente ne bi dafa am ñoo xam ne dafa mel ne loolu dañu wax ne bidaa la, amut njariñ, ñooñu jaadu nañ yëriwaat seeni àlliwoo, dem jàngiwaat, te xam ne loolu bokk na ci li nga xam ne dafay dundal ab jullit, di dundal ruwaam, muy xolam, muy màggal guddi yonent bi alayhi salaam. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu wax ci lu baree bari laylatul mawlid nabi, ku ne dégg na ko ci Jasbul Xuloob. Boo ko ubbee da nga ko fekk sëriñ bi ci wax lu baree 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 bari ci ko màggal guddi gi, njariñ yi nga xamante bi moom nga dajal. Guddi goo xamante ni bi mën la caa faral sa bakkaar ba ilaa yawmi diini. Bépp bakkaar boo masoon def, boo màggalee guddi gi teg ko ci sunna, ñaan suñ borom bi mën na laa faral mboolem bakkaar yi. Waaye suñ borom mën naa dolli say xéewal. Promotion la daal ci gàttal boo xam ne ab jullit bu fekkee guddi laylatul mawlid nabi war na caa profité ngir def ci kemtalaay kàttanam. Sëriñ bi ci Njaarim da ko daan màggale, la ko daan def, la ko daan gàmmoo, waaye teew daf daan digal mboolem njaboot yi, rawat seex si nga xam ne moom la àndaloon ak mbokk yi, kenn ku ci nekk, kenn ku ci nekk mu digal la nga di ko def, ba ci borom penc mi nga xam ne lan taxaw, muy suñu jàmbar ji di Sëriñ Mbàkke Buso. Moom day Sëriñ bi Tuubaa radiyallaahu taala ci boppam moo ko joxoon ndigalul nay taxawal gàmm gi fii ci Gédé. Nga xam ne kër gi ñu taxaw di waxtaane, fii la daan toog ci ëtt bi, ñu daan génnal ko piliyaan, lu mu sedd sedd wala lu mu taw taw, ñu génne ko piliyaan, mu toog di ànd ak nit ñi njàng mi, di teewlu. Ku ne xam ne ragal Yàllam nga ak xam-xamam nga ban tudd ko muftul bilaad. Kooku defe naa ne du dox ci lenn loo xamante ni bii ak lëndëm la, te bidaa moom lëndëm la. Kon noonu mu ko defee la ànd ak njabootam, waaye daan ko digal itam taalibe yi. Loolu nag gis nañ itam bi mu fi bàyyi ko la dale ci Sëriñ Modou Bousso mi nga xam ne moo nekkoon ak taawam, ba ci Seydina Omar Bousso mii nga xam ne tey mooy jàmbaari Sëriñ Mbàkke Bousso ji, toog ab jataayam ci mat ko sëkk, mu koy taxawal di ko dundal, waaye gën koo yaatal nag ci fànn anam yëpp, waaye lépp dinañ ko wax rek mu teg ko ci sunna. Moo tax mu woo mbooleem njaboot gi mu bokkal Sëriñ Mbàkke Bousso, njaboot gi nga xam ne moom la bokkal dëkk Gédé, waaye njaboot gi nga xamante ne bii moom la njaboote muy taalibey Sëriñ Mbàkke Bousso yëpp, ngir ñu ànd dundal guddik laylatu mawlidi nabi fii ci kër Sëriñ Mbàkke Bousso. Kon loolu dafay tegtal, dafay wane na rek mbooleem saalihiina yëpp ànd nañ ci dundal guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci Sëñ Omar it dañ koy beral cant goo xam ne li ko lislaam jaral, li ko diina jaral, ñëpp teg nañ seen bët.
Ndax lim nekk mag mag moo xam ne romb nga 80 at jëm kaw, saw doxin sax neexatut ngir ak mageel, waaye lu mu naaj naaj, lu mu tàng tàng, lu mu taw taw, lu mu ngelaw ngelaw, lu mu liw liw, dina bàyyi ko këram gi waaxu dugg ci jàkkay Sëriñ Mbàkke Buso ji nga xam ne moom moo ko doon yeesalaat ngir taxafi waxtu ci ndakk jëkk. Ku ko xam ci loolu nga ko xamee. Muy nekk koo xam ne dafa fonkoon diine, fonk diine lool. Di jégg lu baax ci dog-dog boobu, waaye kon nga xam ne waxtu julli moom, waxtu nodd bu xasee jot rek, mooy lu jàppoon dañ koy bàyyi. Moo taxoon ñu taxawu suñu kàddu foofu. Doon wax rek ci suñu jàmbar ji Sëriñ Omar Bousso mi nga xam ne moo fi toog jitaayu Sëriñ Mbàkke Bousso, nekk jaasi lislaam, di dog ci toolu lislaam bi lu am njariñ di ko delloowaat jullit yi. Moom la wax léegi ne ci ak bëggam lislaam, bëggam diineem, li mu nekk mag mag mag, li muy tële tële tële, nga xam ne tey jógoon dem ca jumaa ja, mën nañu wax sax mën na ko wàcc, ndax ku ne gis na ne bu demee sax dañ koy tegal banc boo xam ne ci toog ngir mën a julli, ngir wérdi ak yaramam. Ca loolu ku ne xam ne ngàntal loo xam ne mën koo may ngir mu taxawee ko biir këram. Waaye gëm Yàlla gim gëm Yàlla, doy la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu, waaye bëgg gim bëggoon Sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne keroog bi lislaam bi suñ Borom dénkee lislaam, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu dafa woo Sëriñ Mbàkke Buso ba mu ñëw, dénkaat ko ko ci ndigalu Boromam. Mu ne ko: "Ah, lislaam day moom laa la bëgg a dénk ci ndigal sa Borom, baa du ñëwaat fii di jooy?" Mu ne ko: "Mukk, sama bakkan bi laa ci gar." Loola ci doxinam da koy firndeel ne loola ba tey lislaam fa mu taxoon mang ca. Ñaareel firndeel ba, jamono bi nga xam ne lii ñuy wax tawat ji fi amoon, ñu koy tudde corona, bi mu fi amee, te lenn ci jullit yi wala lenn ci nit état yi wax ne dañuy tëj jumaa yi, Yàlla dogal na keroog bi ñu ñëwee ba Gédé, sëriñ bi lam leen wax ne tëj jumaa moom sama bakkan laa ci gar. Bakkanu Sëriñ Mbàkke Buso ba mu garoon ci keroog ba ko Sëriñ Tuubaa waxee ne ko ba lislaam di del si jooy, mu ne ko: "Mukk, sama bakkan du ko fekke." Bakkan, mu ne: "Man bakkan bii laa ci gar. Corona du ñu tee julli, du ñu tee def li ñu lislaam digal, ndax corona mbindeef la comme ñun, Yàlla ko fi indi, indi ñu ca waxtu bu ko Yàlla bëggee jële, jële ko fi, waxtu bu fi Yàlla bëggee jële, jëluñu fi. Kon nag corona bu ko Yàlla joxe ndigal mu ñëw defee ndigalam, Yàlla jox ñu ndigal ñu bàyyi ndigalal Yàlla, kon dafay mel ne kon corona daf ñuy gën a dégg ndigal suñu Borom." Daane kon jumaa ji, jàkka ji, nañ ko taxawee nañ ko daan taxawee, ba ñëpp gis nañ ne la yëf yi riir riir, li muy xumb xumb, kenn musta ñëw ci jumaa ji waxtu julli ci julli woo ci ana ba nga xam ne moom ngaan jullee. Te Yàlla suturaal na ko itam ci loolu, benn cas contact wala benn cas contaminé musta am ñu ne biir Gédé gi la bàyyi ko, waxuma nag jumaa ji. Kon loolu tawféex la joo xam ne gëm Yàlla gi mu gëmoon Yàlla, loolu feeñ na ci moom, muy Sëriñ Omar Bousso. Waaye itam mu nekk jàmbar joo xam ne bi mu toogee jataayam ba nëga ni, mu nekk koo xam ne dafa jël boppam socialisé ko mbooleem jullit yi nga xam ne mooy jullit suñu Borom, rawati taalibe Seexul Xadim yi, yëkkati ay millions yu du jeex, tàmbale ci ni ma waxe bëgg gi mu bëgg Sëriñ Mbàkke Buso, taaral barabam bi, defal ko pavillon, def ci vitrine ba mu dëppook jamono, nga xam ne ku fi dikk xam ne fii wax dëgg Yàlla am na sécurité bu mat sëkk, waaye teg fa ay nit ñu sell, ñu maandu, ñu doyloo Yàlla cay jàng Alxuraan. Mu song jumaa ji, ku ne xamante ne bi taaral gi mu ko taaral ci biir, ku duggoon ci biir, ku dugg ci biir jumaa ji nga gis li muy def, def na ci ay millions yu baree baree bari, ak biti jumaa ca kaw, ba noppi pentiraat ko, taaralaat ko ba mu dëppook jamono. Waaye bu ñu ñëpp ñu ne déetawaay, mu songaat benn institut Sëriñ Mbàkke Buso bii nga xam ne moo nekk suñu gannaaw, mu def ci ay millions yu dul jeex yoo xamante bi ku ne xam ne lu mu gàtt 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 gàtt, 500 millions yi bu noppee ba mel na war a mel lépp dana ci àgg. Waaye loolu lépp mu jël lépp def ko. Ñu ne déetawaay, mu songaat armeel yi, defar ko ba mel na mu war a mel, ba ñëpp gis ko, nga xam ne miirewaat na ko. Mu ne li ma ci jublu lu du dara lu dul suturaal julliti Yàlla sa Borom yi nga xam ne ñu nekk fii. Daane nag barki dem, barki bi rek ñuy waxtaan, mu ne ma na nga xam ne benn liggéey rek moo nekk saa xel fi mu toll nii, mooy tabaxal taalibe Sëriñ Tuubaa yi ab hôpital boo xam ne ku soxla woo man faa faju ji. Ndax kat Bi ma defaree barab Sëñ Mbàkke, defaraat jumaa ji ba mu neex a jaamoo Yàlla, defaraat ab jàngukaay, war na maa defar ab fajukaay, ndax jàng ak julli mi ngi laqatu ci ginnaaw ak wér. Mu ne nag loolu laa bëgg def ko ginnaaw ba nga xam ne ñi nga xam ne tam ñoo bokkoon nekk jamono di dund, tey ñooñu ñu dem wan ñu ginnaaw ca defun Yàlla dara lu tax ñooña dem. Ñun ñi fi nekk dañ defalun Yàlla dara lu tax Yàlla bàyyi ñu fi. Kon li ñu man mooy woddal leen worma, muy worma fi nekk ci barab yi, ñu wormal leen ko. Loolu ñi ñëpp teg nañ ci ak bët, suñu bët. Ca boo duggee ci këram nga xool néeg bi mu nekk, moom day ci lalug ndësën, ku dikk ca nga koy fekk. Néegam buy taw day senn, ku ne xam ne ne dara soppiwu ko ci. Kon li ñuy wax waqfu lillaahi, moom la def mbooleem alal ji nga xam ne moom la def. Ca mbooleem réalisation yi mu def yëpp, def na li ma def lépp, jëmmi Sëriñ Mbàkke Buso rek tax ma def ko ak njabootam gi ak taalibe ak jullit yi. Lépp loo xam ne def naa ko bon ko ginnaaw, sama njaboot seen yoon nekku ca, ëllëg su ma fàddoon te na ngeen xam ne Sëriñ Mbàkke Buso ko moom. Kon loolu mooy def te Yàlla tax. Kon dañuy koy ñaanal Yàlla bàyyil ñu ko fi, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko ca kattanal ko ba naal yi nga xam ne bëgg na koo def, mu defe ko nu kawe njortam ci ak teey ak dal te ànd ko ñun ñëpp ak njaboot Sëriñ Mbàkke Buso gépp. Kon loolu moo waral tam mu wootewaat, mu fa soññewaat bis bi fii. Barke démb bi mu ñuy yebal ci Al Mouridiyyah TV itam, loolu kàddu yi la ñu waxoon. Sant na bu baax, gërëm na bu baax, waxtu wu nekk, saa su nekk. Dane man day nekkaw mu fi dara lu nekk dalub Sëriñ Mbàkke Buso. Lu ma def moo ma def loo, lu ma wax moo ma wax loo. Du ma waxi mukk sama bakkan, du ma wax mukk loo xam ne sama waxi bopp la, du ma jëf mukk loo xam ne sama jëfi bopp la. Te loolu ku ne xam ne ne feeñ na ci moom. Koo xam ne boo ko fëggoon mun laa génneel 1 million bu mat ci alali boppam. Këram boo ko xayma woon mun laa mën a génneel, mun na faa mën a génne benn valeur boo xamante bi mën naa jar lu war a toll ci 200 000 wala 100 000, amut ci këram. Benn valeur boo mën a génn am ko ci këram amut. Mu def centaine de millions yu mel nii ci penc mi, ku ne xam ne kooku mi ngi dimbale jullit Yàlla yi, waaye mi ngi liggéeyal Sëriñ Touba, waaye mi ngi liggéeyal Sëriñ Mbàkke Buso waajur tedd wa. Waaye nag loolu mënu ko ñàkk a def, ndax li olof di léeb nag, garab lépp loo fa gajjee loolu rek nga fay fekk. Loolu moo nekk Sëñ Omar Bousso mii, wax dëgg Yàlla mu nur turandoom ja bu baax a baax a baax, Seydina Omar, nga xam ne moom itam noonu la taxawoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ginnaaw bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee. Kon dañ koy ñaanal suñ Borom bi yàggal ko fi lool te may ko wér, di wax ne daal ñu ngi ci guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko séentu, di ci bëgg a dugg, di ñaan suñu Borom bi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo xam ne guddi gi ñun kon yàggoo baax a àndal rek lañ koy àndal, muy daayira Jaalibatul Maraaxib bii nga xam ne ñoo nekk fii ci Gédé, ca Sëriñ Xaadim Kebe jiite ko, muy daayira kuréelu xasida yu am solo yoo xam ne kuréel yu takkoo takkoo takku am nañ ko, ñuy jàng xasida, jàng mu sell, njàng mu tege ci yoon, njàng moo xamante ni bii bu Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu di si woon jamono, mën nañ ko jàng ca kanamam, ca duñ ci yàq benn, ca duñ ci sopp benn jotaay. Kon ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal, sëriñ bi itam mi ngi leen di ñaanal suñ Borom kat na leen, taxawu leen, aar leen, sàmm leen, ban dajeeg mbootum xasida Seyxul Xadim ca ànd ko ñun. Ginnaaw loolu dina ko ànd ak itam daayira sëti Sëriñ Mbàkke Buso yi nga xamante bi ñoo nekk ci dëkk bi. Ñoom itam sëñ bi mi woo na leen ci liggéey bi, woo leen itam ci guddi gi, njàngum Alxuraan bi ak njàngum barsan bi. Ndax ku ne xam ne itam noonu rek lañ koy defee. Ni ñuy jàng xasida yi, kuréelu jës bu yëkkatee 12 bayit, kuréelu Mawaahibu yëkkati 12 bayit, kuréelu Muxaddamaat yëkkati 10 bayit ak ñaar, barsan jàng ca 12 buntu, bu neppee julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam 12 yoon. Loolu lañ koy toppee ba barsan bi jeex. Daanaka fu barsan bi jeexee ak xasida yi fi muy ñetti xasida yooyu fii muy jeexee daanaka du sore. Te loolu ab takk la boo xam ne Sëriñ Mbay Sarr radiyallahu taala anhu, moom Sëriñ Cheikh Sarr, daana wax ne nii la ko Sëriñ Tuubaa daan diglee ca Njaaréem, ñu ko daan gàmmoo. Noonu it dara lañ ci soppiwut, noonu rek lañ koy gàmmoo, mooy taxsimo bi sunnati, ci lañ ko teg, mooy teg ko ci lépp, ñu teg ko ci sunna, bañ caa rax dara. Sunna nag, comme ni nga wax léegi, mooy jàng Alxuraan, jàng xasida, def lu baax daal, bernde, loolu rek mooy sunna, duñ ci rax dara. Ju góor ñi ak jigéen itam niñ ko baaxoo, ñu séparé leen, góor ñi nekk seen wetu bopp, soxna yi itam nekk seen wetu bopp. Loolu lépp dafa bokk ci sunna. Kon loolu itam ñu ngi koy bàyyi xel ci liggéey bi. Waaye ànd ko itam ak daayira Mafaatihul Bichri bi nga xamante ne bi ñoo nekk Misra, ñoom itam ñuy ay kuréel yu am solo, Sëriñ Mbàkke Sekk jiite leen, ñuy kuréel ñu fonk liggéey, di jàng xasida, di liggéey Seex Xaadim. At mu nekk Ñëw fii ànd ak ñoom liggéey bi, ñëw yor fi benn génn kuréel. Ñoom itam sëriñ bi woo na leen di wax ne itam guddi gii moom itam ñu ngi ci fas yéene ànd ak ñoom. Loolu na ko sëriñ bi woote woon, te lu mu sedd sedd sëriñ bi day génn toog fii, moom itam sëriñ Omar yor ak seesam comme ni ko sëriñ Mbàkke Buso daan defee, jàmbaar ñu tedd maam ñu tedd joojee, di ko ñaan suñu borom bi yàggal fa loolu te wér. Kon ñoo ngi taxawlu fii tey jéggalu kaddu yi. Seen mbokkum taalibe Alhaaji Abdul Karim Seck Baye Fallou sëriñ Mbàkke Buso moo doon yëkkati kaddu yi, di jéggalu lépp loo xam ne ay rëcc rëcc la. Ñoo ngi koy jéggalu julli yëpp, waaye lépp loo xamante bi ak jub la, ñoo ngi ciy sant Yàlla, di ñaan suñu borom bi defal ñu ko ak yiw ca bool ñu ko bépp jullit. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yàllaahu yaa man la.
Alhamdulilah, nañ sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa, muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw ak doon alaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا. وهو